Ñu ngi sant Yàlla buur bu baax bi ci jaamam, di leen jagleel ay waxtu yoo xam ne muy ay traite la yu ñuy mën a jaare ba am ngërëmal Yàlla ak lépp loo xam ne aw yiw la. Mu ciy toftal it di leen jéggal ci jamono yooya, di yëkkati seen daraja. Buur boobu maa ngi koy seedeel na amul kenn ku ñu war a jaamu ku dul moom. Di ko seedeel na Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamam la, ndawam la, sanga boobu Yàlla nu ko Yàlla fayal mboolem saxaabam yu tedd ya. Ginnaaw loolu, yéen mbàkki jaam ya, maa ngi dénk sama bopp ci njëlbéen di leen dénk ragal Yàlla ak topp Yàlla. Yéen mbokki jullit yi, weer wu mag wuy weeru yërmande ak njëggal ak gore safara dëgmal na. Weer woo xam ne si la ñu wàcc Alquranul Karim bi nga xam ne moo tax mooy gindi nit ñi ba ñu mën a am yoon wi, jaar ci yoon wi nga xam ne moom la ñu am ngërëmal Yàlla. Waaye mooy weer wi nga xam ne it si la Yàllay ful tuyaaba yi ak lépp loo ko def nga ci lu baax, mu koy ful ci coobareem, ci mbaaxam. Moo tax benn saa bu ñu tedd bu ñuy wax Xuzayma wal Bayhaqi jël solo nañu ci Salmaanul Faris, yal na Yàlla gërëm ko. Mu wax ne benn bés day yonente bi sallallahu alayhi wasallam xutba nanu ci mujjëg weeru Shaaban. Mu wax nu ne: yéen nit ñi, weer wu mag dëgmal na, weer wu tedd woo xam ne Yàlla dëxëñ na ci guddi goo xam ne soo ci jaamoo Yàlla, gurgoo lang ci am ci tuyaaba moo ëpp junniy weer yoo xam jaamu nga Yàlla ba Yàlla nangu ko. Muy waxtu woo xam ne it Yàlla farataal na lépp loo xam ne def nga ko ci, muy farata yi nga xam ne yaa ngi ko ciy jaamu. Muy weeru yi, weeru màgg moom dong la Yàlla def muy weer woo xam ne farataal na ko ci jullit yi, muy weeru koor. Waaye def na it naafila yi kiy def yeneen jaamu, xeeti jaamu la Yàlla mu def ko ak coobarewu. Waaye it nee na it képp koo xam def nga ci loo xam ne du tuyaa, du farata, Yàlla da la koy wëlbatil, defal la ko yoolab farata. Farata boo ci def ci weer woowu, Yàlla fulal ko 70 farata ci mbaaxam ci weneen weer boo ko def. Muy weer woo xam ne weeru muñ, te nee na yonent bi ne muñ nag boo ci saxee ba àgg ci sa borom, dalay teeru àjjana. Yàlla na nu Yàlla boole ci ñooñu. Yéen mbokki jullit yi, góor ak jigéen, weer woo xam ni ci lii ñu tënk ci lu néew ci li nga xam ne dëxëñ ne ko Yàlla dëxëñ ci weer woowu, weer wu mel noonu su dëgmalee, li waru garu jullit mu teeroo ko ak mbégte, teeroo ko ak ubbeeku ci wàllu xolam ak ay cëram, di ko waajal waajal gu mat, ndax ci loolu la ñuy amee ngërëmal Yàlla ci njalbeenu weer wi. Waaye it ndax te it yërmande Yàlla boo ko amee ci njalbeenu weer wi, dana tax nga dund dund goo xam ne dund gu teey lay doon, sab xol it di dund dal, xel mu dal ngay àndal, waaye di nga sori lépp loo xam ne neexul Yàlla ci weer woowu. Su jot mu toftal ci jéggal la. Jéggal googu nag moo lay buus ba nga xam ne yow dootoo xalaat lu dul topp sa borom, sori lépp lu mu tere, dootoo xalaat lu dul topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay santaaneem ak lu mu bëgg. Topp Yàlla kam yonentam nag mooy tax nga am cofeel ak sunu borom, ndax moo tax ne su fekkee ne gëm ngeen Yàlla, bëgg ko dëgg-dëgg, da ngeen may topp man ndawam lii. Su ngeen ko toppee, Yàlla bëgg leen. Kon Yàlla na nu Yàlla boole ci ñi nga xam ne ñuy topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba am ak cofeelam. Ndax cofeel ak Yàlla bu kam jaam amee mooy tax da lay goreel ci safara ba mën laa teeru àjjanaam ju teew ja. Te nag goreel safara, jullit bu nepp, jullit bu ne, muy góor muy jigéen, moom ngay bét boo deewee ëllëg Yàlla soril la safara, tàbbal la àjjana. Yonent sallallahu alayhi wasallam nee na nag ku am xel mooy saa yoo san déggee santaane Yàlla nga laxasaayu waajal bés boobu nga xam ne dina ñëw, ngay def loo xam ne dana tax nga am ak noflaay ci àjjana. Waaye ki cuune mooy ki nga xam ne boyal na bakkanam di topp bànneexam, te neen bu ëllëgee it dina am lu neex. Nee na kooku mooy cuune. Yàlla na Yàlla musal ci ñoom. Barakallahu li wa lakum wa azim wa nafani wa iyyakum bil zikri al hakim, innahu taala jawadun karimun barrun raufun rahim. Ñu ngi sant Yàlla bu tabe bi ci baaxam, yaatoom ci jaamam yi. Mu leen di digal ne leen: sama jaam yi, ay waay waay, ngal la waay, dee leen jëkkante di def lu baax, ndax loolu moo am solo ci fa ngeen jëm ëllëg ci kër ak dëgg ga. Jëkkante leen, ëppalante aw jiwu àllaxira. Di ko seedeel na amul kenn ku ñu war a jaamu ku dul moom. Di ko seedeel na Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamam la, ndawam la, sanga boobu Yàlla na nu ko Yàlla fayal mboolem saxaaba ñu tedd ya.
Yéen mbokki jullit yi, néew bés yu néew ci sunu kanam, traite wax jëf ju baax dëkkmal na ak si na. Muy waxtu woo xam ne gaa ñi nga xam ne boroom yiite yi ñu am yiite ak pasteef yu màgg yi, ci loolu la ñuy xaar jamono ju ne ñu ciy def seenu yiw ak seenu ñax ngir mën a am ngërëmal Yàlla ak cofeel ak Yàlla ci àdduna ak mucc ci àllaaxira. Loola nag mooy ngir uyu baatu Yàlla bi ni mu leen ay waay gaay yi, ay waay sama jaam yi, gaaw leen, gaaw leen, gaaw leen jëm ci bés ci jëf joo xam ne su ngeen ko defee ma jéggal leen. Te su ma leen jéggalee ba noppi, bu ngeen ñëwee ba tàbbal na ajjana joo xam ne yaatuwaay ba largeur ba mu ngi toll asamaan ak suuf ci yaatuwaay, kenn ku ne sa kër. Ñooñu nag maa ngi ko jagleel ñi nga xam ne ñu ragal Yàlla. Yàlla nu Yàlla boole ci ñooñu. Bokk na ci ragal Yàlla lool ñoo xam ne nag foo leen fekk ñu koy def lu baax, mooy li Yàlla wax ne am na ñoo xam ne foo leen fekk seen alal ya duñu ñu ngi seew gis fu ñu ko mën a dugal ci foo xam ngërëmal Yàlla nga fa. Waaw, moo xam guddi la, moo xam bëccëg la, moo xam jamono jafe-jafe la, moo xam jamono naataange la, jamono ju ne rek ñu ngi ne seew gis lu baax ñuy jëkkante fa def fa seen yiw. Loolu nag ki ci jiitu woon mooy Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jàngale ko bu mat bi. Moo tax saxaaba yépp ñi àndoon ak moom dañu ko royoon ci loolu. Ñu jël ci ñaari misaal, mooy Ababacar ak Omar. Fa ñu mës a dégg rek ni Yàlla, yonent bi ak Yàlla boroom a bëgg rek, seen alal du ko fekk. Moo tax Omar Ibnu Xataab benn bés mu ne yonent bi daa ñëw ci ñun ne ah, tey ji dama bëgg ngeen dajale alal yéen ñëpp nag, maa ngi woo kenn ku ne loo am nga def ko ci. Omar daal di wax cim xelam ne tey jii de xaw ma kan, waaye Ababacar fu ñu masaan oote moom muy jiitu, waaye tey jii dinaa ko jiitu. Dem ci alalam xaaj ka ñaari xaaj, bu doon 2 millions la, 1 million ba leen di fa bàyyi benn bi. Bi mu ñëwee jox ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yonent bi ne ko waaw Omar, loo bàyyil sa njaboot? Mu nekk ah, lu lii ma la indil lu tey noonu laa fa bàyyi. Dakat Ababacar dellu na këram moom, dajale la mu am lépp, ñëw jural yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xool ko ba yàgg na ko waaw Ababacar, loo bàyyil sa njaboot? Mu ne ko bàyyil naa leen Yàlla ak ab yonentam. Waaw, ñu ba gaa yu baax yii nag, gaa yu mel nii ñii ñoo doon royukaay yi démb, te it royukaay yu yonent sallallahu alayhi wasallam da bëgg royukaay yooyu muy fii toujours di tamit nekk. Kon ay waay, Yàlla na nu Yàlla dimbali ba ñu roy saxaabam yu tedd yooyu ak gaa yu baax yooyu ci def lu baax, ndax ñooy góor Yàlla yu màgg yi, yi nga xam ne ci seen pas-pas yu wér ya, seen jukko yu tedd ya, seen jëf yu sell ya, ñett yooyu rek la ñu doon dunde. Loolu nag mu may fàttali waxu góor gu tedd bu ñuy Libas Ñang. Dafa waxoon ne waaye man de yéemu naa ndax ci ñi nga xam ne ñoo jiitu woon, ndax raw nañu, ñi jiitu woon raw nañu, ndax man mii daagu nag ndax dinaa dabe. Kon moom day doon soññe, du woon boppam. Ku xamul Libaas Ñang di nga xam ne da woon daagu, waaye mu ngi doon soññe ku mel ni moom, ñu ne ñeneen ñi ñëw xam ni ñi ku am ñu baax, ñu tedd, ñuy def lu baax, boo ci soxe ko muy góor muy jigéen wala nga leen a roy. Loolu doon soññee. Kon Yàlla nu Yàlla dimbal ba ñu roy suñu mag ñu baax ñooñu tedd ñooñu ci def lu baax ci jamono ju ne. Kon yéen mbokk jullit yi, góor muy jigéen, ay waay kan mooy jaayanteeg Yàlla ak ab yonentam, tàllal loxoom jëme ci jumaa ji tedd ji, jumaa ju tedd ji nga xam ne mu ngi wax ak yéen jamono ju ne ci lisaanu xaalam. Da leen wan ay waay waay, kaay leen, kaay leen ci seen al seenu ñaq ngeen def ko ci jumaa ji ngir mottali projet ji salaat gi. Da ngeen xam ne it ne wóor na ne, mu ne wóor na ne jàkka ji ku ci def loo ci def, Yàlla wutal la leneen lu ëpp la nga ca def. Da ngeen xam ne it ne wóor na ne, mu ne wóor na ne jàkk, ndax Yàlla ko wax, yonentu sallallahu alayhi wasallam wax nañu ko. Moo tax ne yonent bi ne pour ngeen seen xel dal, bés bu ne ñaari malaaka la Yàlla yónni ci asamaan juróom-ñaar juróom-ñaar. Bi malaaka mu ngi naan waaye Yàlla, képp ab jaam boo xam ne jël na ci ñaxam di ko joxe ci lu baax, Yàlla nga fa uutal la neen lu ëpp lu gën la mu la joxe. Beneen malaaka mi ngi naan Yàlla, képp koo xam dafa nay ba bañ a joxe ci alalam, Yàlla nga nasaxal alalam. Kon Yàlla na nu Yàlla boole ci ñi nga xam ne nag dañuy joxe ci seen alal ci ña xam ci lu neex gërëm Yàlla, ba Yàlla duñu utal jamono ju ne. Kon nu ngi yëkkati baat boobu di ko seetal ne waay waay waay, ay waay jullit yi, góor jigéen, foo mën a nekk ci kaw suuf, foo mën a mu sori mu jige, waaye jumaa ji tal na la loxo yoo xam ne ngeen jaayante ak Yàlla ba dugal ci keesam gi milliard ba mu mën a mottali li nga xam ne mooy. Mu wóor ma ne it ne kenn ku ne dërëm boo ci def, loxo ba nga ko teg mu ngi mel ni yaa ngi ko teg ci loxol imam Saxiir radiyallahu taala anhu. Te loolu nag waxu du waxantu, ndax imam Saxiir Seydina Mandione moo seedeel ne ku mu jox wird mel na ni bàyyam joxo. Kon ku teg loxo boo ko doo teg mu ngi mel ni ci loxom nga, te loxo boobu foo mu ko tegee mu ngi mel ni toxob Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam. Kon Yàlla dimbali leen ba ñu jaayante ak Yàlla, kenn ku ne dërëm boo am balaa weer wee teru ñu def ko ci jumaa ji ak weer wi ba ñu dugal ci milliard. Loolu yomb na Yàlla, Yàlla na nu ko Yàlla defal. Allahumma ij'alna min ibadika salihin alladina Isa sami'u qawlaka wa qawla rasulika alqadim qalu sami'na wa ata'na ghufranaka ilayka masir. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i zil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Yaghfir lahu wa lakum wa lisa'iril muslimin wal muslimat.